La ñuy xaar moo di ndigaluk xalif mi nga xam te ne baat bu mujj bi ci moom lay jógee. Lii yëpp bu ngeen ñu toppee ñu faram-fàccee ko. Laata sax ñuy dugg ci ñuy gën a xuus ci biir yile xibaar, dañu daal di dem jëli météo bi ak Khadija Asma.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax ci bésu altine gi, fas yéene jëli suñu ay prévision météo bésu ëllëg di mardi 1er septembre 2020. Ñu gis ni jant bi dina fenk ci fajar gi, kon nag ay 6h57 minutes lay daal di doon ci fajar gi, te itam ci ngoon si 19h21 minutes mu daal di so. Alors ci bëccëg gi suñu ay température fii ci Ndakaaru, ñoo ngi gis ne ni asamaan si dina dégagé wu ak 29 degrés, kon nag am nañ présence de soleil, kon nag jant bi dina wane boppam bu baax a baax. Waaye nag li ko dalee Thiès, benn dëkk ñaari gaar, Diourbel, Fatick, Kaolack ba Kaffrine, gis ngeen ni jàngat gu ñu am ci yooyu les diwaan moo di asamaan su xiin, waaye nag du ko tere jant bi dina fenk, dina wane boppam. Guddiw ëllëg 27 degré la ñuy séentoo taw ci diwaanu Ndakaaru, Thiès, benn dëkk ñaari gaar, séentu ko itam fi nga xamante ni moom moo di Diourbel, Kaffrine, Fatick ak i Kaolack. 27 degré ba tey la ñuy séentu taw, séentu itam taw diggante Louga, Matam ak i Ndar Géej itam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, ndaxte fan yi ñu jugee taw na ci diwaanu Ndar Géej mu xaw leen sonal lool, kon nag nañ ko sóor bu baax a baax. Géej gi dina yëngu ñaari yoon 8h36 minutes ci bët ci fajar gi, ah laata yor-yor bi lay daal di yëngu benn yoon, te dina yënguwaat beneen yoon 20h57 minutes ci guddi gi. Kon nag dina dalit ñaari yoon, 2h09 minutes lay daal di njëkkee dal, te itam dina dalaat 14.